أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Ñu ngi woon ci sooratu Yuusufa, aaya 104. Aaya biñ taxawee woon, wala aaya yiñ taxawee woon, dalika min ambaa'il ghaybi, gannaaw bu Yàlla jàngalee jaar-jaar ak xew-xew yu bari ci dunduk yonentam ba Yuusufa alayhi salaam, fa mbir ya tàmbalee ba fi mu jeexee, lépp la boole joxoñ ne yonent bi dalika loolu, dalika gis nga loolu ñu jàngal la, wàccee ko muy alquran. Lépp min ambaa'il ghaybi, dafa bokk ci xabaari kumpa. Ay xabaar la yu fàddu wëlis la, fàddu wëlis saw nit. Kon xaybu la boo xam ne Yàlla moo ko jagoo xam, waaye Yàlla mooy xamal ku ko soob xaybu yu fàddu yooyu noonu. Moo tax mu ne zalika min ambaa'il xaybi nuuxiihi, danañ wax yu ko ilayka jëm ci yow, man Yàlla sa borom maa la ko wax yu nga jot li ko saw xeet, ne ko la doon xew fekke woo ca dara. Wa maa kunta nekkoo woon ladayhim fa ñoom if ba nga xamee ne ajma'u dogu nañ amrahum seen mbir ma, waxum te mbir moom ñoom yonkuroon dañuy pexe. Keroog ba ñuy dogu ci nu ñuy def ba génne Yuusufa kër gi yóbbu ko ci àll ba sàkkal ko pexe ak lay yeñ teg, Yàlla ne maa la ko xabaar waaye fekkee ko woon, nekkoo fa woon, comme ni mu koy waxee ci gannaaw yeneen xis. Waxoon na ko ca Maryam ba ko làbbee di xëccoo kat moo koy yar, ba Yàlla nettalee lépp lu mu wax, wa ma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum, ba ñuy tegoo bant ku ne sànni bindukaayam ngir ñu xam kan moo yeyoo yar Maryam mii ñu indi leen ci baytul maqdis, fekke woo ko. Wax ko ca Muusa, wa ma kunta bi jaanibi tuuri iz naadayna wa ma kunta bi jaanibi algarbiyi id qadayna ila Muusa al amra. Waxaat ko ca wa ma kunta saawiyan fi ahli madyana tatlu alayhim ayatina. Wax ko xabaar yum ko xabaar ca malaayka yaag malul a'la, ne ko ma kaana lii min ilmin bil malai al a'la id yaxtasimuun in yuuxa ilayya illa annama ana nadiru mubin. Yonent nag ni mu bëggee woon nit ña wuy si woote bi ndax ñu am texe tey ak ëllëg, xër ca lool. Moo tax borom bi di woyefal xiraayam googu di ko wax ne li ëpp ci ñoom nag ak loo mën a wax ak loo mën a def, kéemtaan gu mën a feeñ, wa ma aksaru naasi, déet lu ëpp ci nit ñi bi muuminiina di way gëm, walaw xarasta doonte xër nga, li ëpp ci ñoom dañuy weddi dee ci weddi. Ah, te mënoon nañoo gëm de, ndax coono bi ngay jànkuwanteel ak ni nga xëree li ngay daj ngir jottali leen woote bi Yàlla bii te laajoo leen ci dara, war nañoo xam ne kon sa benn njariñ nekkut ci, da ngay jottali kàddu Yàlla ci ndigalam. Moo tax mu ne wa ma tasaluhum, te laajoo leen alayhi ci moom min ajrin benn fay, in huwa déet moom illa zikrun, lu dul muy ak waar ak fàttali goo xam ne lil aalamiina mbindeef yee ko tax a jóg, ci ñoom la jëm, gannaaw bu bàyyee ko ci Yàlla seen borom jaar ci seenu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Kon kéemtaan gu rëy ngi nii mooy jàngale xissa bi nii mu demee rek, doy na jullit bi waaru, yokk ak ngëmam, yokk ak ragal yàllam, yokk ak yaakaar yàllam, wéeru ci Yàlla, delloo ko mbiram yépp, te xam ne Yàlla ma sàmm Yuusufa, musal ko ci jaaruwaay yu metti yooyu yépp, ba yëkkati ko def ko muy ab buur, Yàlla moom rek moo mat a làqu, moo mat a wéeru. Te aaya yi bari na de, kéemtaan yi du lool rek. Wa ka ayyin min aaya, aka bari ñaata ay aaya fi samaawaati ñoo ne ci asamaan yi fees dell, wal ardi fees dell ci suuf yi, waaye yamurruuna ña ngay romb alayha ci aaya yooyu, waxum te ñoom mu'riduuna way dëddu lañ xan haa walis leen.
Ay kéemtaan yuy fàttali Yàlla moo fees dell ci asamaan. Bi Alxuraan di wax lii, xamuñ woon ne nit dana xalaata yéeg dem ci asamaan. Ba jamono dox, nit di def ay pexe di lijjanti asamaan ak la fa nekk ci ay mbindeef ak lum ca mën a jariñoo. Yooyu yëpp di ay aaya yoo xam ne Yàlla waxoon na bu yàgg ne yéen a ngi koy romb ci asamaan yi. Te yow mi demul sax, toog fii nga toog, yaa ngi jàkkaarloog ay kéemtaani Yàlla, ay bidiw yuy leeral, ay jant buy dox ci programme bu rëy, weer, niir yi dox sa digg ak asamaan, yépp lu ci ne mën laa fàttali Yàlla, mën a yokk sa gëm Yàlla. Yéeféer ba mu mën koo xamal Yàlla boroomam, dugal ko ci diiney lislaam. Waaye yamurruuna alayha, ñi ngi koy romb rek, wahum te ñoom mu'riduuna, way dëddu lañu, anha walis leen. Waaw, wax ji aay bi soññee la ci nit ki jàng jéem a xam li ne ci asamaan, comme ni mu war a sonnee jàng jéem a xam li ne ci suuf. Waaw, bépp xam-xam bu aju ci suuf, xeeti suuf yeeg suuf yiñ mën a jariñoo ci yeneen ak yeneen, suuf yiñ mën a bay, yan suuf lañ war a bay, yan suuf lañ war a dëkk, ak luy dundal suuf, waaye mbell yi Yàlla denc ci biir suuf yépp ay aaya la. Wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha, yépp nit ñaa ngi koy romb, wa hum anha mu'ridun. Moo tax fu aw nit di dund ci àdduna am fa ay jafe-jafe rek, Yàlla defal na leen ca suuf soosa ñu nekk, asamaan sa leen tiim, ay kéemtaan, ay xéewal yu rëy yoo xam ne buñ ko xamoon man koo jariñoo ci lu dul benn jafe-jafe. Te nit balaa muy romb ay aaya ci asamaan ak suuf, boppam, wa fi anfusikum, li ne ci boppam ci ay kéemtaan, li ne ci boppam yu koy fàttali Yàlla, di ko delloo ci Yàlla, kenn xamul nu mu toll ku dul borom bi. Wa maa yuminu, du gëm, aksaruhum, lu ëpp ci ñoom, billaahi, ci Yàlla, illaa waxum, lu dul ñoom, mushrikuuna, way bokkaale lañ. Ñi ëpp ci ñoom duñ gëm Yàlla lu dul rek ña ngay bokkaale di jaamu Yàlla ak ay xërëm. Doomu aadama xelam weesu na ci ñu baree bari léegi samp ay xërëm di jaamu, di yettaka tabax ay xërëm di jaamu, waaye ba léegi ñu ngi koy def, tuddee ko yeneen tur yu bokkewul ak xërëm, jaamu ga it ñu tuddee ko yeneen tur yu bokkul ak jaamu. Waaye jamono ju nekk nit ñaa ngi bokkaale ak Yàlla ci seeni làmmiñ, ñi ngi bokkaale ak Yàlla ci seeni jëf. Moo fees dal ci pénc meeg mbedd yeeg biir kër yi. Foo fi tourné daje kuy bokkaale ak Yàlla, foo dégloo dégg kuy bokkaale ak Yàlla ci ay waxam. Wa ma yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Te ñu koy def ñëpp pour ñoom ay jullit lañ, ñëpp ay jullit lañuy woote, dañuy góorgóorlu di julli, di def lu baax, di yaakaar Yàlla. Waaye léeg-léeg ab biia léeg-léeg day yàqu. Na suuf di yàqoo ba boo bayee du baax, léeg-léeg biia bi mooy yàqu ba daanaka kenn mënu fee yar bu baax. Waaw, ndax jëmbat nañ fa ak caay-caay ak mbon ak bokkaaleeg xërëm ak njabar ak bidaak lëndëm lëndëm yi daal tasaaroo na fa ba màgg mucc ca taqoo ca jafe na lool lool. Loolu dal na Sénégal, dal na réew yu baree baree bari. Moo tax wa maa yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Am ñu sonnee woote jëmee ci tawxiid ak kennal Yàlla, moytuloo jaamu xërëm, moytuloo yàllal dara. Waaye maal asafi ña nga làmboo ci seeni pas-pas mbir yu lëndëm yu lënt, melal Yàlla ci ay cër, melal Yàlla ci nërle ko mbindeef, melal Yàlla melokaan yoo xam ne màggug borom bi ëppante naag loolu, jommante naag loolu. Dëgg dëgg, wa maa yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Am na ñuy bokkaale Yàlla ca sant, fañ war a sant Yàlla keneen lañ fay sant. Ñii di ko bokkaale ci ñaan, fañ war a ñaane Yàlla keneen lañ fay ñaan. Afa aminu, ma ndax wóolu nañ fuñ jëlee sécurité boo xam ne garant na leen ne ñoom mucc nañ ci mbugalum Yàlla? Lu tax ñu sëgg ci liggéey bokkaale rek? Afa aminu, ma ndax dañoo wóolu an taatiyahum, dikkal leen, xaasiyatun, mbugal moo xam ne aji muur la. Xaasiya mooy mbugal moo xam ne bu ñëwee du bay kenn, aw waame lay doon woo xam ne ñëpp lay taw seen kaw, aji muur. Na bés penc di ñëwee nga xam day matale ndar képp, du bàyyi dara, amul fee fii bokk na ci fee bokkute. Hal ataaka xadiisul xaasiya. Ah, mbugal moo xam ne aji muur la, minallaahi, mu bàyyeekoo ci Yàlla.
Wala xaashiyatun aji muur boog min azabillahi ci mbugalum Yàlla. Aw taatiyahum wala dikkal leen asaatu waxtu wa, wala bés penc dikkal leen baxtatan ci mbett. Bés penc ci ñaar la, bu ndaw bi ak bu mag bi. Aw taatiyahum wala dikkal leen asaatu waxtu dee baxtatan ci mbett. Seen bés penc taxaw nag, te waajaluñ ko woon, bàyyiwuñ ko woon xel, ña nga laboon ci géejug àdduna rek, nuuru ci seen bànneexu bakkan. Dee ñëw baxtatan, tukkital àdduna ñëw baxtatan, waxum fekk ñoom la yashurun, duñ yëg. Bët bu set nit génn ak yitteem yu kawe yu rëy di ca sonn, ndeke dee rek lay xaar. Ba muy génn la dajeeg dee ca buntu kër ga, wala sax dee ga fekk na ko ca biir néeg ba, ca biir kër ga, dee ga fekk na ko ca yoonu tukki wa, fekk na ko ca barabu liggéeyukaay ba, fekk na ko fa mu doon nelawee jël ko. Dee fekk na doomu aadama fu ne, jël na doomu aadama ci xaal bu ne. Qul waxal ne haadihi lii daal sabili mooy sama yoon. Muhammad waxal saw nit ne leen lii ma leen di jàngal di leen ci woo mooy ngeen wéetal Yàlla seen borom, kennal ko, jaamu Yàlla, jëfee ay ndigalam, daw ay tereem. Man day lii mooy sama yoon, ci laa jaar, ci laay woote it. Haadihi ne leen lii mooy sabili. Baatu sabil ci boppam dañ koy ta'niis, moo tax nga di ko jàng ci alquran, doonte léeg-léeg ñu taskir ko, ñëw na ci alquran ba léegi waaye bariwul, li ëpp dañ koo lan ta'niis. Haadihi sabili ad'u damay woote ilallahi jëmee ci Yàlla ala basiratin ci gis-gis bu leer naññi, ci xam-xam bu leer naññi. Basira mooy gisu xol. An damay woote jëmee ci Yàlla, waaye li may woo nag, li may woote jëmee ci dafa fekk ma xam ko te gëm ko, mu doon lu fees sama xol, ma am ci lu leer. Képp kuy woote jëmee ci Yàlla loolu la war a jiital, xam-xam bu leer ànd ngëm gu dëggu gu wér. Waaye kenn du woote ci jëmee ci Yàlla ci ay tañaxoog làmbatu, ci ak réer, ci ñàkk gëm, ñàkk mel na nga war a mel, ñàkk xam na nga war a xam la nga war a xam. Ad'u ilallahi ndeke woote jëmee ci Yàlla lu màgg la, lu baax la, waaye ala basira de, na tegu ci xam-xam bu leer, na tegu ci ak njub. Moytu damay woote jëmee ci Yàlla te ki ngay woo moo la gën a xam Yàlla, gën la koo ragal, moo la gën a sàmm diine, moo la ëpp xam-xamu diine. Loo ko wooyee ko kay moo la war a woo. Woote jëmee ci Yàlla it kan la ñuy daawa ku dul ab jullit, ku wàcc yoon lool, nekk ci ak kufru, nekk ci ak bokkaale. Waaye jullit bi sax moom boo xamut dañ ko war a jàngal mu xam, dañ ko war a waar, dañ ko war a fàttali, dañ ko war a yee. Waaye dëgg dëgg daawa moom ku dul jullit lañ ko daan jëmee. Loolu mooy njubug lislaam, moom la yonent Yàlla yëpp doon taxawee. Waaw, jullit ñi ñu àndal ñoom ñu ngi leen di jàngal diine ja, di leen ca yar, di leen ci jubbanti. Waaye woote ga jëmee ci diine ñu dul ay jullit ñëwuy seegul lañ koy def. Kon qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Te woote bi nag ana man sama bopp maa ci njëkk, lu may digle rek maa ko njëkk def, lu may tere maa ko njëkk bàyyi. Wa man ittabaan ak képp ku ma topp door a ñëw, képp ku ma gëm topp ma. Wa subhanallahi maa ngi tudd sellug Yàlla, maa ngi soril Yàlla lépp lu yellul ci moom. Wa ma ana déet man minal mushrikina ma bokk ci way bokkaale yi, man aji wéetal aji kennal Yàlla laa, du ma ko bokkaale ak dara. Wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Yàlla ne yonentu wa ma arsalna yónni wuñ min qablika njëkk la illa rijaalan lu dul ay góor. Moo tax yonentu Yàlla yi jiitu woon, Yàlla yónniwul ay bahima, ay nit la yónni. Yónniwul yeneen mbindeef yu dul nit, te mbindeef yooyu muy yónni ay góor lañ, laa nisaan, Yàlla yónniwul jigéen. Yàlla mboolem yonentam yi ay góor lañ, bokk na ci charte nubuwa, ab yonentu faw góor lay doon, nit lay doon, yeneen melokaan yi door ñëw. Moo tax mu ne wa ma arsalna min qablika, yónni wuñ ca la la njëkkoon illa rijaalan, lu dul ay góor yoo xam ne nuux yi danañ waxyu ilayhim jëm ci ñoom. Waxyu wa na muy demee, Yàlla dana waxyu jàmba min waraai xijaab.
Aw yursilu rasulan, wala mu yebal ci moom ndaw, yebal ci moom Jibril malakul waxyi. Yonent bi jàngale na na malaaka ma Jibril daan ñëwee ca moom. Léeg-léeg mu soppee ko yor jëmmi doomu aadama. Amoon na ci saxaabaam ya Sayyiduna Dihya, lu bari Jibril daan feeñ yonentu ci melokaanam. Léeg-léeg Jibril ñëw ci melokaanu nit koo xam ne yonentoog ñim toogal ñëpp dañ koy gis, donte ñoom duñ xam ne kii Jibril la. Comme nam feeñee ca xadiisu Umar ibn Xattaab, bañ toogee Jibril ñëw sukk ci kanam yonent bi, jël ñaari loxoom teg ci ay woomam di laaj, yonent di tontu, laaj yoo xam ne dafa jubloo jàngale gëm Yàlla, imaan ak ay arkaanam, islaam ak ay arkaanam, ihsaan ak ay arkaanam, jubloo jàngale màndargay bés penc. Mu laaj yonentu tontu ko yépp. Yonentu it nee na léeg-léeg wax yu dikkal ko misla salsalatil jaras, mel ni keleng-keleng riir mu ànd ak coow lu bari, muy anam gu diis, waaye bu dalee rek mu xam lim wàccee ci moom yépp, man koo jàng ci aw làmmiñam jotli ko jaami Yàlla yi. Kon Yàlla dana wax yu ab yonentoom jaaree ko ci malaakaam ci benn ci anam yooyu. Comme Yàlla dana wax yu ab yonentoom min waraa i xijaab, kàddu go bàyyee ko ci Yàlla ñëw ci kim jëm, nam ko defalee yonentu sallallahu alayhi wa sallam ca Laylatul israa wal mi'raj, nam ko defee wa kallama allahu Musa takliman. Illa waxyan aw min waraa xijaab aw yursilu rasulan fa yuuxi bi idnihi ma yasha. Nuux yi danañ wax yu ñun Yàlla ilayhim jëm ci ñoom. Wax yu mooy xam-xam bay bàyyee ko ci Yàlla ñëw ci ndawam loolu. Xam-xam nag dana jógee ci Yàlla ñëw ci kudul ab yonantu, waaye day am beneen tur bu bokkul ak wax yu. Du àgg it ci doole ak leerug wax yu. Dañ koy tuddee ilham bu wàccee ci wàllu Yàlla, wala mauna ndimbal bu wàccee ci jullit boo xam ne buy góorgóorlu la, doonte dugagul ci daayiratul wilaaya. Yàlla du sax nit rek, waaye xamal na ay jaamam mbindeef yëpp nañuy dundee ci àdduna ak seen nekkin ak seen jëf yëpp, Yàlla moo leen ko xamal. Alquran wax nañu wax yu gum wax yu moom sunu borom yembu, wax ko na muy defaree ay dëkkuwaayam ak na muy dundee ba defar lem ga muy joxe. Benn picc sax baaxañ Yàlla yebal na ko fa baasa allahu xuraaban ngir mu dimbale Xaabil mooma rayoon Xaabil, wan ko nam koy suulee, na muy tàqale ko ak moom. Wa ma arsalnaa yónni min qablika illaa rijaalan ay góor nuuxi danañ wax yu lim jëm ci ñoom min ahlil quraa ca ñooñ dëkk ya. Waaw, léegi waa Màkk yi weddi yonentu naan ko Yàlla bu doon yónnee malaaka lay yónni, ñoom lay waxal ak képp ku yor pas-pas boobu, wala képp ku jàpp ne yonentu moom malaaka la war a doon, daa war a wuteeg nit ñi ci lépp. Loolu bu doon noonu nit ñi dañuy am lay ne ko ñun mënuñ laa roy ndax bokkuñ ak yow. Moo tax Yàlla ne yónni ma lu dul ay góor ñoo xam ne ma leen wax yu ñu dëkk ca dëkk ya, ñu yónni leen ca waa dëkk ya. Waaw, ñu ne nag ahlul qura mooy ña dëkk ci dëkk yu mag ya, dëkk taax ya, waaye laa minal bawaadi, Yàlla yónniwul koo xam ne ci ab baadiya la bàyyi ko. Waaw, yonent it ay nit la ñu doon comme ni mu feeñee ci ay, waaye duñ doon ay jinne, ay góor la ñu doon, duñ doon ay jigéen. Mu ne afalam yasiru, xanaa doxuñu fil ardi ci suuf, fa yanduru ñu xool kayfa kaana naka la nekkoon aqibatu alladina mujjug ña nga xam ne min qablihim ñoo leen njëkkoon. Xanaa doxuñ dem ci ay dëkk gis jeexit ja mandargay ña fa dëkkoon ak seeni tabax, te ñooñ dëkk yooye Yàlla xalak na leen gannaaw ba ñu weddee seen yonantu. Xanaa gisuñ loolu? Waaw, lu tee ñu moytu balaa la dal ñooñu di dal seen kaw. Afalam yasiru fil ardi, xanaa dañ dul tukki di dox ci suuf yi, fa yanduru ñuy xool, wala tukki di dox di dem di wuti xam-xam di settantal di jàng, kayfa kaana naka la nekkee xaaqibatu alladina mujjug ña nga xam ne min qablihim ñoo leen njëkkoon. Yàlla ne wala daarul axirati, kër gu mujj ga fayuk àllaaxira xayrun moo gën lilladina ñeel ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ ko.
Àdduna bi lépp lu leen fi mën a téye ba gàllankoor seen digg ak seen borom, da ngeen a nekk ci njuumte. Xam leen ne loola amul solo, la am solo dëgg-dëgg mooy fayuk ëllëg. Wala daarul axirati xayrun lilladina taqaw afala taxqiluun, ndax du ngeen am xel. Ba tey muy dalal yonantu ci buñ la weddee, lu weddi gi tar-tar du yow lañ njëkk a weddi. Yàgg nañoo weddi ay yonantu weddi yu jéggi dayoo di leen sonal. Bañ naagu xatta ba ida stay asa, ndem naagu na arusulu yonantu ya, wa zannu ñu wóolu annahum ne ñoom daal xad kudibu, xad kudibu weddeef na leen. Jaahum dikkal leen nasruna sun ndimbal nun Yàlla, fa nujjiya musaleef man képp koo xam ne nashaaw danañu soob, fa nun ji ñu musal man képp koo xam ne nashaaw danañu soob. Yàlla ne daan na yónni ay yonantu ñuy dem a dem bay bëgg a naagu, xatta wut xatta stay asa, xatta ida stay asa rusul, ba yonantu yaa ngay naagu ne seen nit ñi dootuñ gëm. Wa zannu, zanna ci alquran lu bari day firi wóolu, ñu wóolu annahum ne ñoom daal xadd kudibu, weddi nañ leen weddi goo xam dootuñ leen gëm. Ca booba nag jaahum la leen dikkal nasruna suñ ndimbal nun Yàlla. Waaye bu ndimbalul Yàlla ñëwee ci yonent ba ak ña ko gëm, safaan ba wàcc ca ña weddi. Way gëmee moom Yàlla ne daf leen di musal. Loolu mooy fa nujjiya man nasha, waaye wala yuraddu deefu delloo baasuna sunu ay xanil qawmi walis nit ñi al mujrimin, ña di ay kàccoor, ña di ay yéefér, nga xam ne mbugalum Yàlla wàcc na seen kaw, kenn mënu leen koo fegal. Mu ne laqad sa dëgg-dëgg kaana nekk na fi qasasihim ci seen njàngat li xew diggante Yuusuf ak mbokkam ya, nekk na ci ibra ak waar. Ibra mooy loo xam ne mën nañ cee waaru, mën nañ cee xalaat ba tegu ci aw yoon. Li ulil albaabi ñeel borom xel yi, ñi ci mën a waaru mën cee jariñu mooy ñi am xel. Ñi gàtt xel lool wala ñi amut xel du leen jariñ dara. Te xissa bi maakaana nekkul xadiisan di waxtaan woo xam ne yuftara def na duur ko, lu dëggu la, lu wér bàyyi ko fi Yàlla, du lu ñuy duur de. Walakin waaye tasdiq alladi dëggalug la nga xam ne la bayna yadayhi ma ngi ci kanamam, la ci kanamam mooy téere yi ñu ko a wàcc, la ca Tawraat nettali woon wala Injil nettali ko wala Zabur ak beneen téere bu Yàlla wàccee, la mu waxoon rek loolu la Alxuraan di dëggalaat, wane ne fa téere yooyu bàyyi ko woon la bii bàyyi ko, kii wax kenn la, leer gi fenn la jógee mooy ci Yàlla. Moo tax mu ne maakaana nekkul mukk xadiisan di waxtaan woo xam ne yuftara def na ko dóor. Kon lan la? Walakin waaye tasdiq alladi day dëggal la nga xam ne bayna yadayhi ma nga ca kanam, mooy téere Yàlla ya wàccoon njëkk alquran. Wa tafsila kulli shay di tàqale lépp, lépp lu mat a leeral rek leeral na ko, bàyyiwul dara. Lépp lu aju ci àtte dagan ak xaraam, sharia yi ak lu ne la ci Yàlla àtte, alquran ñëw na ci lépp. Wa hudan di ak njub, wa rahmatan di yërmande, jëmmi njub la, jëmmi yërmande la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuminuun danañu gëm. Loolu mooy suratu Yusufa alayhi salaam. Yusufa alayhi salaam di ko Yàlla teral, doy na ko teraanga doon gim doon ab yonantu, baayam doon ab yonantu, baayam Yaquba di yonantu, maamam Isxaaq di yonantu, maamaatam Ibrahim di yonantu. Mu feeñ ci biir kër waajuram ci kanam ay magam, ñu takku, Yàlla tànn ko ci seen biir, jox ko lum leen joxul. Ñu jëf-jëfi nit, teg seeni pexe ba yóbbu ca àll ba, sànni ca teen ba, ndimbalul Yàlla ak kaaraangeeg Yàlla di ko fa fekk, di ko xetli ba nam demee Misra. Taar bu jéggi dayo ba ak cofeel gañ ko doon sopp, nga xam ne cofeel gi bokk na ci la doon indi ay natoom. Ca la ko bàjjanam téye woon ngir bëgg ko ëpp, ca la bàyyam tàqale ko nag moom fonk ko, maanaam ca la ko bàyyam jegele woon boppam fonk ko, cofeel ga tax ñu sànni ca àll ba yóbbu ca teen ba, cofeel gaa tax mu dugg ca kaso ga, gannaaw ba ko soxna kilifa ga ak soxna ya di sàkku. Mu mel nag war ngaa laaj, waaw Yuusufa taar ba Ana fan la mujj ak moom? Ndax nit ñi dañoo continuer bu ko jigéen ñi gisee tàggoog seen sago ak di ko sàkku? Déedéet, loolu la jiitu nu wooga la. Waaye keroog bi mu doonee yonantu rek, xëy ba wegeel gii ne ci yonantu bi Yàlla nekk ci moom muur ko, kenn ñemewutu ko sàkku wala di ko wax yu jëm ci yooyu. Lenn ci nettalikat dañuy wax ne soxna soosa Zaliqa ma doon soxna Azizu Misra waroon a jàppe Yusufa comme doom na ko borom kër ga santaane woon te mujjoon di ko sàkku. Gannaaw xew-xew yi yëpp, soxna soosu borom këram faatu na bàyyi ko fi, wala wàcc na ko ba mujj na doon soxna Yusufa alayhi salaam. Yàlla teral na Yusufa ba mu mujj falu lam falu ca Misra. Mbokkam yi ko doon sàkkal pexe di ñëw ci moom, mu yor seenub dund. Mujj ñoog seen baay ak njaboot gi yëpp ñëw fi moom, mu dalal leen, dëkkal leen, yor seen lépp. Waaye mu fàtte lépp loo xam ne ñaawteef la wu jiitu woon, jàppewut leen dara, xoolewut leen benn bët ca yooya. Loolu teraanga ju rëy rëy la. Dundu dimbale nit ñi ci xam-xamam, woote jëmee ci Yàlla, woote jëmee ci tawxiid. Kon Yusufa jàngal na lu waay xam muy lu am njariñ, dimbale ci jaame Yàlla yi. Xam-xam bu am njariñ nga noppee ko, wéetoog moom di ko nëbb ka jafeel, dee nga ñëw ne la coppet yóbbu sab xam-xam sànku réer, te nga mënoon cee jariñ ñeneen, am ci yiw wu bëree bëri. Moo tax métier mu fi nit man na góorgóorlu ñeneen man ko balaa muy faatu. Lu fi nit xam, xam-xamu diine ak àdduna, góorgóorlu ci xamal ko ñeneen, ndeem lu am njariñ la. Xam-xam bu aji xam ji denc wéetoog moom, jariñoo ko, keneen jariñoo ko, jariñoo ko, lu muy jariñ. Yuusuf daal dund na doon ko am solo, ku am njariñ, ku rëy ay mbir ca biir nit ñi, féete leen fu ne ba wuy ji boromam ci nam gën a rafetee, waajal ak wuy ji boromam, ñaan Yàlla lam bëgg dee fekk ko ca, ñaan ko mujj gu rafet, ñaan Yàlla tawaffani musliman, ñaan ko mu yéegal ko ca baay ak maam yu baax yooyu jiitu woon. Yàlla defal ko loolu. Alhamdulillahi rabbil alamin.